Parce que man am na yenn nit yu seen kàddu duma ko jox considération. Bokk na ci mooy ñiy génn antenne di saaga. Def ay débat di saaga. Dem ci ay rencontre du saaga. Enseignant ak lépp ci yam, man ko waaye di laa lay jàppee. Xadi 10 ans ngay wax ci rajo, ñi woo saaga. Ñi mu wax lu dépassé. Ñi mu wax lu ñu lay xeebee. Yow débat boo dem saaga fa. Rencontre boo dem xeex ak say morom. Mënuma jàpp ni yow normal nga. Donc dans ce cas, boo ko xoolee côté boobu, doo ko jox benn considération. Suzanne Camara, ban remarque, ban noté, ban lan ngeen noté ci ay jaar-jaaram? Saaga, xeex, saaga, xeex, chaque débat. Chaque débat. Man bi ma ko jëkkee découvrir mooy bi ñu ko invité ak Galotal, muy saaga Ablaye Wade, Galotal dóor ko. Ci laa ko jëkk xàmmee man. Boobaak léegi loolu dong lay dégg ci ay kàddoom. Ci seen ndajem ñoom jàngalekat yi bokk APR kese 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 kese, xeex la fa nekkee. Te Amadou Suzanne Camara nag, xam nañ ni fit wa demeewul noonu, ndax ba mu jàkkaarloog nattangoom ba, saaga na ko ba mu toy xib, ba ñëpp jóg taxaw. Ba am ko dox diggante waaj mu soog a fayu. Daal di maye benn maa jéeri. Dafa tey dafa c'est trop théâtre quoi. Am réew duñ ko ŋàbbee noonu. Am réew du doxee noonu. Booy wuyoo ak kuréel goo xam ne surtout ay jàngalekat la, nga féete ci parti bi ñu ni mooy parti pouvoir, dafa am benn classe booy incarné, dafa am benn personnalité booy incarné, dafa am yoo xam ne boo ko waxee dañ lay recadrer. Gis nga Sénégal nekk fi di juum te kenn du la jubbanti amu fii. Ku fi wax lu waxul, dañ naan li nga wax waxul, parce que ñëpp ñoo ko bokk. Ay teggin la ñuy nawee nit. Wegeel. Sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké bi ko nattu bi dalee, mu wax, man fii laa toog, ma ne li mu wax waxul. Parce que kenn nanguwul ñuy saaga sa waajur ci am pénc. Et pourtant ñëpp xam ni kooku yar lañu ko xamee, discipline lañu ko xamee, jub lañu ko xamee, nit ku ubbeeku lañu ko xamee, nit ku dal, ku teey. Mais accident làmmiñ dal na ko. Mais pourquoi Suzanne Camara lu mu def mu jikko? Xeex na fi, saagante na fi, moom sortie mi yépp loolu la. Ne continue di saaga nga xeex. Ku mu saaga da nga koy jëflante ak moom, te loolu ja foog naa ni yoon dafa jublu ci moom, convoqué ko. Kenn du toog publiquement naan woo leen diw ñu rey ko. Diw dañ koo war a rey. Loolu nit du ko wax. Loolu nit ku normal ci pays bu ñëpp bokk duñ ko wax.
Et justement, Serigne Saliou, du guleet ñu faree ci nguur gi di yëkkati kàddu yu ni mel. Gis nañ fi ku ne woon nañu jël ay jaasi gor ñenn ñi. Mu mel ni yoon dafa am pour ñi ak ñële.
Non, loolu kay, je crois que c'est enfoncé même li ñuy wax des portes ouvertes, mooy ba ma bunt yoo xam ne ubbeeku na ba pare, parce que ñi nga xamante ne moom dañu faree ci nguur gi moom, lu leen neex nañ wax, scandale financier bu leen neex nañ def, spéculation foncière bu leen neex nañ def, dara du leen ci fekk. Parce que am nañ ku leen protéger, te mooy dëgg. Ki nga xamante ne moo naan jël naa sama coñ te teg ko ci den dossier yi kay, kooku kay bu ko neexee mu protéger leen. Loolu moo fi am. Ahmed Suzanne Camara, c'est pas la première fois muy wax loolu. Même keroog gis naa beneen keneen, parce que aussi brèche boobu ñu bari ngi ci dugg. Am na keroog sax ku ma dégg mu ne wey sëñ Bara Dolly sax moom niñ ko jàpp moo ko jig, parce que jour bu ma waxee loolu buntu këram laa toog di ko xaar.
C'est grave.
Quelqu'un qui dit ça. Te pourtant le procureur là, ñoom duñ def, ñoom daal ñiy def appel au meurtre. Non, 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 ñoom c'est pas grawul, kenn du leen jëli. Kenn du leen woo. Mais nag ñi nga xamante ne comme ni ko Mansour waxee léegi, am nañ accident vraiment de communication, wax loo xamante ne wóor na Yàlla na, c'est-à-dire du un centième la nga xam ne man moom laa dégg benn boy di ko teg ci njiitu réew mi fële. Te gis nga nag loolu man métti na ma métti boo xamante ni je vous assure que man de nee naa leen citoyens yi war nañ def benn collectif boo xamante ne nii ce gosse là qui c'est qui comme Kaliphone Sall boobu noonu, man nee naa leen comme que président moom baal na ko, amul problème. Mais li mu teg ci deru police, gendarmerie, armée, loolu moom c'est inacceptable. Loolu moom je crois que citoyen bu defee ñu def collectif porter plainte booy boobu. Président nag moom comme moom baal na leen moom am problème, mais nag li nga xam mooy wàllu gendarmerie, wàllu police, wàllu armée, loolu moom bu yeboo ñu jëflante ko ak boy boobu. Kooku moom bu yeboo citoyen ñu def benn collectif porter plainte xale boobu, parce que nag loolu c'est inacceptable. Que le président di cautionner moom bu ko neexee mu ne man baal naa ko ci mbaaxaayam, mais nag institution comme la gendarmerie, comme la police, comme l'armée, mu nga teg ci seen der yi loo xamante ni xalaat ko sax da ngay am naqar. Non, franchement xar yi war nañu xoolaat dëkk bi ni muy doxee nag. Gis nga mën nga protéger ku nekk. Mais nag gis nga ay institution. Moom c'est la clé de voûte des institutions, le président. Moom na moom mën nay baale, mais nag yeneen institutions yi Na leen protéger, parce que comme ni ma ko waxee nii, moom moo leen féete ci kaw. Daf leen war a protéger, mais bu mu ànd ak ñoo xamante ni dañuy manquer respect aux institutions.
Boog Serigne Saliou, ca diwaanu Pikine fa la ñu doon amal tey ñaareelu conférence bu cycle de dialogue. Naka noone entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci collectivité territoriale yi, ñu sàkku ci ñoom ñu fexe ba def seeni wareef ci wàllub responsabilité sociétale. Ñoonu ci ak Younoussa Baldé.
Soxal ñaareelu conférence ñeel cycle de dialogue bu Commission nationale soxal dialogue des territoires, ponk waxtaan bi mu ngi doon aajo ci lépp lu nekk ressource yoo xam ne collectivité territoriales yi ñoo ko bokk.
Bu ñu bëggee atteindre objectif yi nga xam ne mu ngi ci plan Sénégal émergent, il faut ñu fexe ba gox-goxaan bu ne jouer rôle am, maanaam ñu identifier li nga xam ne moom la sunu suuf si am, moom la ñu am ci ay ressources, ñu boole acteurs territoriaux yi, muy collectivités territoriales yi, ñu mën ko exploiter en commun.
Ci Pikine, bu weesu redevance ak it impôt yu entreprise yi di fay, lu ñuy wax responsabilité sociétale nag néew na lool.
Même bu dul rek ay aménagement, mais yeneen action yoo xamante ne war na mën a jëm ci jàppale askan wi, lu mel ni ci sax gune yi nga xam ne ñu ngi jàng dem ba nga xamee am nañu yenn niveau yi, bëgg a def ay stage, waroon nañoo mën a waxtaan ak entreprise ñu leen di mën di insérer, di leen may ay possibilités ñu ñëw def ay stage, même bu dee benn weer, même bu dee ñaari weer.
Ndaje yu CNDT di organiser nekk na occasion yoo xam ne dañ ci def ay proposition soxal ay thèmes yoo xam ne dina ñoŋal décentralisation bi, waaye it participer ci développement gox goxaat yi.
Ñu wax ci FIARA bi wéy ba tey fële ca CICES. Ci exposant yi bokk na ci ay entreprise yoo xamante ne Délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes ñoom ñoo leen gunge. Ay ndaw ñoom ñëpp, ay entrepreneurs yu ñu sélectionné, tënku ci ab système boo xamante ne ñoom ci la ñuy inscrire, waaye ci lañu leen di gunge. Waa DER amaloon kon tey ci alxames gi ca FIARA ab journée agro expo, waaye itam networking jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficiaires yi. Ñu ondu ci ak Adjaratou Aïcha Gningue.
Ca Foire internationale de l'agriculture et des ressources animales, ñu tënk ko ci FIARA, Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide, ñu tënk ko ci DER, ñëw na nemmeeku ay entrepreneur.
Nit ñi xam leen, ràññee leen, xàmmee leen, ndax ci loolu la nit ñi di mën a jënd li nga xam ne ñoom moom la ñuy defar, ci loolu ñuy jënd li nga xam ne moom la ñuy jaay. Beneen bi ci nekk mooy di nga fa fekk itam ay ñoo xam ne dañuy jógee bitim réew.
Ci xeex bi nu sumb jëm ci sécurité alimentaire, DER ne du yem ci financement yi.
Ñi nga xamee ne day liggéey ak ñoom ci entrepreneuriat, daf leen war a jàppale ci formation, mais jàppale leen tam ci lu gën a am solo. Loolu mooy loo mën a defar lu mu mën a bëri te mënoo koo jaay, bëriwul njëriñ. Donc li ñuy tuddee accès au marché mooy mën a jot ci marché yi fi nga xam ne fa la ñuy jënd ak ji jaay.
Entrepreneur yi bàyyeeku ci diwaan yu bari ci réew mi am mbégte teew bu njëkk ci FIARA.
Jus darkase, pomme d'acajou bi lañ jël transformé ko en jus naturel, 100% naturel. Nit ñaa ngi ñëw di laajte, di jënd, parce que jus bi bëriwul, c'est une première fois. Donc nit ki boo leen ko joxee ñu déguster ko, ils apprécient et am na ñuy jënd tamit.
Mango séché ay ak sama jus yi. Ci FIARA bi dama am ay clients investisseurs. Non, pour l'instant ñëw ñu pour jënd, dañu ñëw juste simplement pour def ay commandes.
Ci 22eelu édition bu FIARA bile, DER amal ab bés bu mu tuddee Agro Expo ak networking, lu ëpp 20 entrepreneur ñu gunge leen.
Ñu wax ci ubbite tey ci suba bu juróom-ñaareelu édition bu salon internationaux ñeel wàllu tabax, finition ak infrastructure yi. Gën kaa néew lu tolloog 200 exposant jóge ci lu ëpp 20 réew ñoom ñoo ci bokkoon. Bokk na ci Turquie, Burkina Faso ak Inde yi nga xamante ne ñoom sax ñoom ñooy pays invité d'honneur yi. Ñu ondu ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
200 ci ay exposants bàyyeekoo ci 20 réew. Salon yooyu nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu tabax ak jumtukaay yi daat nañu tijji seeni bunt. Gannaaw ba mu nemmee ko doxantu ci yenn ci ay stand, jëwriñ bi ñu dénk ak wàllu ko saytu ko plan Sénégal émergent rafetlu coppite yan ñu ca nemmeeku.
Gis nañ professionnels yi tamit ñu ngi gën a exigeant, parce que technologie yi ma fi gis ci bâtiment, ku dul tabax lu am solo doo ko soxla. Wane tamit ne koom-koomu Sénégal ni muy doxee dalal na seen xel, ndaxte bëri na ci ñoo xam ne boo wéeteeg ñoom, li ñu lay njëkk a wax mooy ci Afrique de l'Ouest, réewu Sénégal moo ci dal suñu xel ba tax ñu bëgg ñëw installé wu, naka la ñuy def ba am fi usine ak yu demee noonu.
Inde, Burkina Faso ak Turquie ñooy invité d'honneur yi. Turquie nag gën caa ràññeeku ndax 55 ci ay exposants daaj nañ fay teew.
Ñu ngi am ay projets yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci Sénégal, rawatina ci Afrique bi. Mais Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne ñun dañ ko def comme suñu dëkk bopp. Dana société turque dañuy liggéey fii, mais duñu boole Sénégalais yi, dañu leen xaw a xeeb. Mais ñun dañuy jël Sénégalais yi lépp. Tey ji boo xoolee Ki taxaw ni di Fakumba, moom architecte la, turc la jàngee, te bi mu ñëwee fii.